Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokk ci tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo.
Ah yow tamit ay surprise rek laay def. Waajaa ngi nii.
Yaay lay dada bébé Starflex.
Rek.
Starflex mii nga xamante ne xale yi ci lañ bëgg tëdd, mag ñi ci lañ bëgg tëdd, jànk jeeg ñagamaar ji ci lañ bëgg tëdd. Bébé nag xam nga lu baax bébé.
Nelaw ba yandoor doo am insomnie.
Waa.
Boo yeewoo sa yaram du metti, nelaw yi neex.
Yaa xam lu baax.
Mais xam lu baax a tax ma indil la ko.
Kontaan naa.
Xam naa ci leen de. Fii ku fi ñëw.
Waaw.
Moom rek ngay tànn.
Waaw.
Moom staff
Xam nañ tur bi. Garaaw garaaw, bàyyil, xam nañ tur bi.
Flex mi.
Xam nañ.
Eh di lii laay wax.
Yow lii la la
yow. Que nga jënd ñaar, nga am ñaari jabar, ah ak ñaareel nga jënd benn. Starflex ñëpp ci bëgg a tëdd, dégg nga. Bàyyi.
Looy def yow?
Bàyyi, bàyyi.
Looy def yow?
Bàyyi, bàyyi.
Bàyyi lii.
Bàyyi ma.
Bàyyi lii.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru nga neel nga yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Réew mi wax na ko moo lu ma lay wax. Ana sama géer séeri Sëriñ Ngañ, xoolal kenn démul lu bala hérita bu leen di sonal biir sax njaw du mel ni lem, waaye nu jooja faju lu joojo mer mu yàgg la.
Way, dégg naa jooja faj na jooja. Nii la ko faje. Jëkkër na la nopp, teg la ci palaas. Kor Sëriñ Ngañ.
Dëgg neexul.
Ñaareelu VIP bi. Xale bi namul dara. Sama waa ji, kenn du yow ci digg réew mi.
Xam nga,
bëggante nag.
Dama kontaan ci yow.
Dégg loolu.
Parce que moom daanaka amul xarit. Yow rek lay wettali ko. Bu ñu wax xarit benn la te muy man. Waaye nag bébé, kii mérito na lu rëy ci yow. Dafa am lu ma xalaat sànq. Kii dafa foor daal. Man loo ko jox, loo ko defal xeeb naa ko.
Loolu ngay wax.
Man daal benn affaire rek laa gis te loolu laa bëgg nga def ko.
Loolu la.
Mbuurkaat bi sa terrain bi nga fa am. Mais daal jox ko, xool, joxal ma ko jëmm ji ba pare boole ci tabax ko.
Eh waay.
Est-ce que loolu mën naa ne?
Xam nga lu ma gën a neex? Sama jëkkër ji sama xalaat rek lay wax. Loolu xalaat naa ko bu yàgg.
Kon yow xalaat nga loolu?
En plus dama koy tabax. Donc du ma ko jox terrain kese.
Da nga koy jox caabi.
Dama koy jox caabi.
Sama géer gi lu mu ma deseel?
Jox ko mu dëkk.
Nee naa la téye la meer. Bokkul ak ñoom, nuroowul ak ñoom, doo bokk ak ñoom i feem. Maa la tànn ci biir géer ñi.
Ma ne la.
Kenn du yow ci digg réew mi.
Fay luyaas jeex na bis ni tey.
Waaw, xoolal loolu. Sama naqar dëddu na ma.
Dama koy tabaxal kër gu
Yàlla mën na lu ne, ndekete sama naqar dëddu na ma.
Xam nga léegi nan lay demee? Comme moom dafa nekk, dafa loué, da ngay jéem a assurer 2 ans nga fay location bi. Léegi ci biir 2 ans yi, soo attaqué terrain bi, dina fekk nga tabax ko pare, nga xam ne moom day génn rek dugg këram.
Jëkkër ju baax nii la war a.
Xanaa bég nga.
Billaay.
Ah, mais yow Attendez, da ngaa bokk ci réew mi, tekki dara ci réew mi, kenn gisuloo ci dara lu ñàkk fayda.
yaa rafet xalaat. Dëgg la.
Mën sa nit, mën a waxal nit lu baax.
Dëgg loolu.
Ndax yéen seen rôle foog nit ñi xam ko. Kii fekk nit ci biir mbooloo mi, kenn xamul la, mu wax ba ñu xam la. Fekk la nga suufe, mu wax ba yëkkati la ba ca kaw ba ñëpp xool la. Te moom li muy wax, li mu lay waxal mi ngi ci moom. Li muy wax ci sa ndey ak sa baay ak say maam, am na ndeyam ak baayam ak ay maamam. Mu jël lépp xañ leen ko jox la ko yow. Mais kii la moo tax attention. Sénégal war nañoo xam bu baax lan mooy géwal ak lan mooy rôle Mais nag nit ñi dañ ko war a
loolu nag géer gu loolu géer gu baax a koy xam. Xam nga lu tax?
Ba pare chéri.
Géer katam, jëkkër katam, loo ci amul katam ba ko.
Laa ilaaha illallaah, dégg.
Waaw, am na ñoo xamante ni géer yi Banjul lañ, duñ la may, du lay bàyyeeg lañ la may. Waaye géer gu baax boo ko amee danga koy téye. Géer gu lay sagal di la téye, mënoo lu dul waxal ko lu baax. Man yéen laa am.
Ba pare chéri, ma doon la si tuuti. Xoolal problème yi fi jaaroon maa ngi Ndeye Ndiaye ak ñoo ñëw. Moom moo tax mu fàtte lépp. Am ma benn stress.
Non, su dul woon ak moom.
Maa ngi nii gisoo tagar yi te moo ma ko jàngal. Moo ma jàngal tagar.
Waa nag Léegi nag li neex li laay wax, lan nga préparé ndogu tey?
xaw ma woon yi. Ah, tey nag moom damaa commandé resto.
Da nga
commandé resto. Chéri, lan la?
Non, man da nga ma waxoon ni ma xaw ma da nga préparé.
Loolu laa bëggoon. Mais xam nga fi man rek maa fi nekk, kenn jàppaleetuma.
Waaw, mais tamit xam nga man tamit vraiment tam non, dama lay waaw, déglu ma ñu waxtaan.
nangoo
Xam nga man tàmmu ma woor ba ngoon ñuy commandé reer ay resto.
Papa, yow de laa soxla woon.
Allez-y, maa ngi nii.
Cum yaa ko def, dañu koy wax honorable, ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Pesetu wokara frappé le plafond. Waxuñu ko dëkk ci dëkk bi. Yee, ku dëkk, ku defar dëkk bi lanu wax. Pesetu wokara frappé le plafond leer yos arusi.
Comment tu vas?
Alhamdulillah.
Ça va.
Honorable, yaa mel ni.
Maa def nii.
Assieds-toi.
Ça, merci beaucoup.
Toogal.
Merci, ça va.
Alhamdulillah.
Na nga def?
Sant wér wér.
Nam naa la.
Maa la raw, toogal.
Ça va bien.
Asseyez-vous.
Merci beaucoup.
Asseyez-vous.
Merci, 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 merci.
Waxuñu ko dëkk ci dëkk bi. Ku defar dëkk bi lanu wax honorable, yaa ko def nu wax ko, ku fi deful du nu ko wax.
Jërëjëf.
La dëggeen fàtte biram jigéen ko du bi ga njaay. Yee, yaa neew ci gouvernement bi. Happy birthday to you.
Jërëjëf.
Joyeux anniversaire. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Na nga def?
Ah, Samb, sant.
Nga Cees ak koor gi.
Laay laay la, ah, yëguñu ci dara de.
Ah, demal nga Prestige jëli bon bi ma fi bàyyi woon.
Demoon naa jël booba.
Jox nañ la lépp.
Ceeb bi doy na. Diw gi ñëw na. Suukar saa ngi walangaan. Beurre. Soble.
Jox Bàyyi woo fa dara.
yaa tout. Bay luñ fay def.
Lépp.
Lépp la ñu ramas ñëw.
Ok.
Yow de xam nga ni. Ah, gaa ngi lay ñaanal de.
Alhamdulilah.
Dëkk bi kontaan nañ ci yow.
Alhamdulilah.
Waa jumaa ji ñëpp kontaan nañ ci yow.
Alhamdulilah.
Koñ bépp ñu ngi lay ñaanal Samb.
C'est bien.
Loo man ren Yàlla na nga ko ful.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Billaay wallaay, loo man ren Yàlla nga ko ful.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Ah, ni nga def rek nga war a def.
Amiin, jërëjëf.
Ndax am na ñoo xamante ni bi ñu ko fi leen ko tegee seen loxo.
Dëgg la.
Ah, dañ koo dugal seen magasin.
Dëgg la.
Moom Diouf ci la bokk.
Ah.
Ci magasin la ko dugal ba mu fees dell. Di ko rombet ba mu jeex at ba at suukar sànq ko, xam nga ne loolu ñaaw na. Seke seke degi mbaaw menge menge yoo fi géejo. Samba yaane ngaan dooley bëre. Njujuwaane jum jum ñaare. Samba yaane ngaan. Lépp doy na.
Lépp doy na.
Lépp doy na.
Mademoiselle.
Lépp doy na.
Na nga def? Ça va bien? Yaa fii nga dëkk ah? Ça va. Ba jël nga sa meew ak sa kii suukar sa yooyu?
Non, non, jotaguma ko.
Papa, fi mu toll nii wuree ba dem na kër nga waxi mag dem nañ taali.
Ah bon?
Waaw. Ndax Fi mu toll nii am na loo xam ne faaw nga xam ko, ndax da ngay tëllëx tëllëxi di dem rek nekk ci ndox mi di fëy.
Bismillah.
Faaw ma leeral la lu bari. Yaa ma jur nag te duma seetaan benn yoon ngay nekk ci benn problème. Nit di la ko teg, ay chrétien ñu manqué ñu matadi di la ko teg, duma ko nangu. Gis nga kii ngay sëyal. Mu ni tantaaw maak moom ndax du nit ku baax. Kii papa booy wër ku bon ba yegg si moom mooy chef.
Ndeye Ndiaye.
Papa, dama ñëw pour waxtaan ak yow, danga may déglu wala déglu woo ma? Dama bëgg rek.
Waaw, dama bëgg nga bàyyi xel ni sa tante ngay waxal.
Papa, man kii du sama tanta.
D'accord.
Tantaaw maa ku bon. Tantaaw maa ku mën a fen, ku seytaane, ku mën a jaxase réew. Waaw. Maanul yow. Dama ne nga log deppo. Teel ma say ŋaam ba ma pare yow, yow si yow laa
Cër la. Fekkee ma ci boole.
Papa, c'est kii kuy wër tiriyan moom lay jàppale. Amu ñëw ci kër gi di leen lëre, maa xalaa da ngeen xiif France. Ne leen France la jóge, ngeen gëm ko yee yaay. Kii nekkul woon benn France, Abidjan gii la nekkoon. Moo màggetu tubaabam doon ko sëyal, paa ba xëy dee.
Mais Ndeye Ndiaye.
Eh, tëjoo, eh, tees yow.
Ma ne nga arrêté.
Dama ne nga noppi.
Mais Ndeye Ndiaye, yow li nga wax, yow li nga wax dara amu ci. Dadi, gis nga kii li mu wax dara amu ci.
Xam nga lu laa bëgg, lu laa bëgg. Comme dafa am ay information ba indi information, man dara jaaxulu ma, damay déglu Ndeye Ndiaye mu wax.
Mais Dadi, bu dee informé na wax lu ko wóor, kii li muy wax dara wóoru ko.
Waa, déglu ma. Dama bëgg ñëpp ne tekk déglu Ndeye Ndiaye wax li nga xam. Man nag dama bëgg nga xam ne sama bopp bi du bopp bu ndaw, fokk yóbbuwuma, yow rek laay déglu.
Ay réew ma jàpp.
Aca ñëwal, bismillah.
Yow loo foofu nga mën a yem, boo mënul si R yi nga mën a yem, waaye français bu jub mënoo koo wax ndax naxa naxa nga. Yow ñii nga mën a lëre waaye du man. Ba màggetu tubaabam boobu deewee, alalam gépp nag la jël dundee ko, noosee ko ba mu jeex, ñëw ci yow. Man mii maa ko tax a jug waaye du yow.
Loolu lu mën a nekkee.
Ndeye Ndiaye, xamal li ngay wax.
Tëjee ma sa.
Waaw, doo leen déglu, mais doo leen déglu.
Danga ma fàtte yow.
Mais da ngeen déglu.
Danga ma fàtte. Kii maa ko tax a jug. Problème am personnel am moo ko tax a jug, mu ñëw ci kër gi di venger wu ndax man. Waaw. Ndax papa kii dafa amoon copain am, ma nangu ko ci loxoom, xolam di dagg. Mu ne du ko fajee noonu rek, sama papa lay ñëw. Ñëw di la lëre di la nax.
Ndeye Ndiaye.
Kër gii nga gis mu ne yàmbalang, mu naan moo ko moom, moomu ko. Dem naa def samay enquête, sama yu leer naan ñi laa yor, man samay preuve laa yor, doo koy wax.
Dadi. Fii sama kër la.
Waa, déglu rek. Ndeye Ndiaye bu ne moomul kër gi dina wane preuve bu tax ñi ñu xam ne yow moomoo kër gi.
Fii sama kër la.
Du waa, déglu. Ok, c'est bon.
Papa, danga ma yar ci wax, wax lu dëgg.
Yow rek laay déglu de.
Dama lay laaj.
Non, dama lay yow rek laay déglu.
Kër gi maanaam dem naa ba ca agence ba. 3 mois fayu ko. Location la woon. Toog na 3 mois fayu ko. Du dangay jaay réew nag ak trian di jaay ni man ngay naqaral. Yow xam nga ni man sama xëy xajul ci yow. Ba sama gon di xaj Yow dinaa defanteeg yow lu mel ni Banjul ak i sonne la.
Day mënoo sax.
Sama papa nga bëgg kii. Maay may sama papa xale bu la gën a tàng, gën la jongo, ma ëpp la xaalis. Yow yoroo dara, da ngay suuf. Yow boo doon yuuxu léegi di dee.
Naa la boole ak saa yi beneen affaire la.
Honorable, lépp jeex na de, joxe nañ ko ba mu jeex.
Non, kii dama koy jox bu soobee Yàlla.
Amul problème, dinaa ko xaar. Ok, merci, c'est gentil.
Merci. Mais yow kii xale bi.
Ah, honorable. Ah, looy def ni?
Non, dama yow tamit, yow sama waay nga yow tamit nag.
Waaye ci weeru koor la ñu nekk.
Non, mais ça ne veut rien dire, man dama gis.
Ah, déedéet, déedéet kay, bul ne ça veut rien dire yow it nag.
Non, non, xam Yow laay dénk samay bagage.
yow kilifa nga. Ah, Kilifa nga, weeru koor lañ nekk.
yow. Yow sa mbaqus spécial la.
Nga jàpp ci lépp, yaa koy dox, yaa koy dox, yaa koy wax. Xam nga, te bu soobee Yàlla dara du la ci ump. Bu amee meew nga am meew, bu amee suukar nga am suukar, bu amee xaalis nga am xaalis.
Wuyu ma, honorable, man ngay waxal.
Waaw.
Gis nga xale bi nekkaale la ci waa ji, amul jëkkër de. Déedéet, amul jëkkër. Waa ji da koo lël, fat ko, def ko comme jabar. Xaalis la gëm. Fi ne nii boo ko xooyee xaalis yaa ko moom. Moo tax bi nuy wax mu génn di jaabale yëf yëf, ndax dafa gëm li mu dégg ma lay bàkk. Mu doon xool yow yaay kan. Xam naa jikkoom.
Dañ ci jàpp.
Bañ a jàpp, maa lay jàppale.
Ok.
Ndax waa ji nekkul ci dara, waa ji xëyut gontut. Xale bi da koo lëgëy, da koo lëgëy mu topp ko.
Bu korite gi weesoo dama leen di invité hôtel, yéen ñëw Saly.
Saly?
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Wala Rio, Rio Baobab.
Waaw.
Ngeen ñëw def fa benn
Yéen autorités yi xanaa fa ngeen di ne.
Non mais yow tamit noppil te jàppal li ma la wax rek.
Jeena. Sara Njaay koddu biige demal foo jublu Yàlla na fa yu la jublu. Pese tuba kara fara pele bada fo. Les res arusi, les dongsu de la che, les dongsu de la brousse, les sipa, les ténèbres, les dongsu de sala. Pese tu wakora, honorable, rassemblé, doxal. Lay walay, jagar jagaril. La honorable, yàqu koñ bi yow.
Te yow bu ma nee la dinaa defanteeg yow.
Maa yor sa baay, yor sa ndey, bul fàtte loolu.
Waaye yaa yor sama baay, yor sama ndey. Waaye man li ma yor ci yow moo ëpp doole.
Mais génneel.
Preuve.
Ani
samay vidéo, samay audio. Yow téléphone bi miin nga ko.
Da ngaa yor ay vidéo.
Téléphone bi miin nga ko. Neel piip. Samay preuve laa yor, man waxuma waxi ndax sax nag. Du da ngaa mën bay wax di rappi rappi. Yow aayoo sax.
Preuve boo ko yoree da nga koy génne, Ndeye Ndiaye. Ma naari kay, naar yaa ngi.
Yow mënoo tëj sa làmmiñ.
Noppi wu ma. Nee naa la fekkee ma ci boole day sama géer, boo waxee ak moom ma dugg ci. Luy problème bi?
Problème bi mooy nga noppi. Ngay mel ni 3 heures du matin nii, noppi laa la wax.
Xam nga lan, damaa bëgg ngeen wax, nga wax li ngay wax parce que yaa ngi wax ma lay déglu. Muy ma géwal mbaay, déglu leen ma parce que lii Ndeye Ndiaye di wax nee na am na ay preuve. Kon lii dafa mel ne lu ñor la ci Ndeye Ndiaye, te am na loo xam ne Ndeye Ndiaye wax na ko parce que man du ma xale. Problème am ñoom ñaar seen problème. Kon lii règlement de compte la. Am na lu leerul. Ah, géwal doo ma may tuuti parce que tamit lii am na lu ma ci dégg loo xamante ni pikiir na ma. Règlement de compte entre Rita ak Ndeye Ndiaye, lu ci sama yoon man. Preuve yi nga yor nag man soxla naa ko.
Da nga koy gis.
Waaw, te dégg ma woon ay preuve yi nga yor, ma gis ko, ma xam ne lii nga wax dëgg la.
Eh papa, ni ngay gisee preuve dafa leer, ndax man du ma wax, du ma waxi kase, du ma fi nekk di wax waxi kase. Du dangaa soxla preuve rek di nga ko gis, waaye man li ma lay wax naa la ko léegi, li si des yow la.
Léegi yow moom def na discours am, dem na nii, te yow gëm nga moom li mu wax ba nga nar fay ñàkk nii.
Man wax ji dara intéressé wu ma ci. Xam nga lu ma bëgg a xam? Kii ba fa wax maa ngi koy déglu, sa réaction maa ngi koy gis, mais wax ji li muy gudd ak li muy gàtt leen donc moo ci intéressé mooy Ndeye Ndiaye xam naa ko, xam naa fitam, te nee na dafa yor ay preuve. Bala non, déglu ma rek, bala maa mën a wax dara naan wow na wala tooy na, Ndeye Ndiaye damay démontrer ni mi ngi ak ay preuve ba pare ma soog a wax. Léegi nag wax ji du ma ci waxaat. Boo paree ak sa géwal nga fekk ma ci kaw.
Eh.
Bàyyi.
Dadi toogal.
Dafal nànk, bàyyi.
Dadi toogal.
Ci kaw nga may fekk.
Da ngay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbu. Jóobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi.
Dégg nga bu ma waxandoo ak moom keroog fii la toog may wax moom génne na paaka parce que xam naa jikko Ndeye Ndiaye, loolu moo tax man ma noppi waxuma, mais Ndeye Ndiaye li mu wax lépp dara amu ci.
Du yoo xam nga audio yeeg vidéo yi tiital na ma de.
Kon bàyyi yooyu, man bu ma wax waxi Ndeye Ndiaye.
Ci jële zéro yi, yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk, yow nanga wóor, góorgóorlu wóor jàmm.
Waaw Baga, waaye wool jibi mu ñëw, daxin gi pare na. Xam naa ne doo woor, duma woor, ñëw leen dañ ñu dem. Maa ngi si rond-point ngent nii, bu ñëwee di ma fekk. Waaw pare na, waaw pare na, léegi-léegi lañ ma woo ne ma fu ma pare na, xaw ma daxin na toog waa tey. Waaye wool jibi rek ngeen ñëw ñu dem. Compliqué nga trop Baye Sall. Aca waaw, maa ngi leen di xaar. Waaw. Waatatal yow lay def nii?
Yow laay laaj looy def nii?
Yow looy waaxu ni këriñ këriñ ni ñëw di dugg ci kër gi, nga ñëw romb ma nuyu ma defoo ma daal di def.
Yow doo sama waaso, waruma laa nuyu.
Ah bon? Yow waruma laa sax a xool. Te et puis bu ma ñëwuti fii nga may téye. Dégg nga li ma la wax? Yow simple gardien dong nga. Nit ñi dañuy nelaw nga toog fii ne xujj di leen xool. Yow yaa kuti yi yéen a yem.
Waa léegi Fii nga bëgg a dugg yow.
dégg nga li ma la wax? Waaw.
Yow fii tey mënoo fee dugg.
Munoo wax a wax ba du ma fi dugg.
Fii yow munoo wax ba dugg fii parce que sa tur nekku fi yow.
Man lan moo sama yoon sama tur?
Xamoo ko.
Yow kër gi ak ni ma fi nekk war naa ñëw fii nga may téye ci buntu bi. Mais nga ama sa tur nekku fi.
Kër gi ak ku mu munti doon sama devoir laay def. Turu nit moo fi nekk mu door fee dugg. Bu fi turu nit nekkul du fi dugg.
Yow mënoo wax sax ba pare naan ay mu yow tey mënoo fee dugg. Booy, xam nga lu ma lay xamal.
Waaw.
Encore une fois, bàyyil di ma def yii. Bàyyil di ma def yii. Kër gi dama fee am wàll. Yow lii ngay liggéey, man su ma ko bëggoon jox nañ ma ko bu yàgg, maa ko bëggul. Man ay nit du nekk seen jàmm, ma ne fii di leen garder. Yow benn gurtu ndox lañ lay jox ak fonde chaque jour.
Waaw.
Damaa ne ci weeru koor nag. Li ma bëgg mooy nga bàyyi ma ma dem.
Ci la nekk man.
Ci ñàkk fayda nga nekk.
Ah.
Yow ci ñàkk fayda ak fulla nga nekk yow.
Tey nga xam ne nag am naa Yow nag tey, Tey nga xam ne am naa.
Dégg ko, dégg ko. dégg ko. Booy, puusal ma jàll waay.
Jàlloo fi, sa tur néew fi. Jàlloo fi, sa tur nekk fi, jàlloo fi, yow doo fi jaar yow.
Non, kii waxal ak moom. Sa yeel yu sew yi, yow amoo jom.
Sa yeelu dijj yi yow.
Fall.
Sa yeelu dijj yi yow.
Dame. Lan la? Ban problème moo war am ba ngeen di coow?
Kii simple gardien la. Man aw ma lu may wax ak moom.
Nijaay, gardien ba muy wax chaque jour moom laa bëgg mu génn ko si làmmiñam. Man sama devoir laay def, sécurité ay doom aadama.
Dégg ko.
Ci laa la nekk man.
Mais moom war na maa téye.
Fall.
Non, ngañ dama lay laaj ndax kii war na maa téye.
Fall, dama bëgg nga déglu ma.
Fii ku sa tur dugg.
Waa Dame, déglu ma. Fall, dafa am noo mel ci man. Dame am lu mu représenté ci man.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Dama ko jox cër, kon yow foog nga jox ko cër.
Waaw.
Bari na lu may dégg sa biir wax nga naan ko simple gardien. Simple gardien amul, gardien dooleem lay daan ñu koy fay.
Waaw.
Non, ngañ waroo.
Non, non, déglu ma rek. Fall, Fall, non, déggu ma ko sa kaw.
Da ngay déglu de.
Dafa fekk ni man fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Ñaata nit ñoo nekk ay gardien la ñuy liggéey di fay ko, moom la ñuy yóbbee seen kër, tere la ko seen ay njaboot. Moo gën wër di agressé wala ngay sàcc. Moo xam cachet bi bëri wala mu néew.
Bari na sax.
Liggéey la. Est-ce que yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Alors kon nit ki bu ko kenn xeebal métier am. Parce que boo nee simple gardien, non, du simple gardien. Tey ki tëdd di nelaw, liggéey fanaanee xool ba biir set, ñëw tëdd tey di nelaw, ah, bëgg am sécurité.
Ah.
Mais bu dul woon ak moom nan lay nelawee?
Pourtant loolu laa ko wax de.
Te yow boo ko xasee, Xasoo ko moom dong, ah.
loolu?
Boo nee ko simple gardien, ñi képp kuy liggéey métier boobu xas nga ko, te ñoom dañuy daan seen doole quand même. Sama waay nga, bëgguma ñoom benn problème.
Non, man xeebalu ma ko métier. Ginaar kenn du ko xeebal jàngoroom, buy dee moo koy rey. Mais su ma ñëwee fii moom dafa war a xam li ma doon ci yow. Man GP laa rek, damay andi.
Waaw, d'accord.
Te li may andi yow sa arrangement la.
Waaw, mais moom tamit des fois mu jot ay consignes yoo xamante ni moom ku ñëw la ci dugal. Turam yow bokkoo ci. Ah, sa tur new, turam new fi.
New fi.
Moom new ci liste bi. Loolu problème bi.
New fi tey.
Loolu problème bi.
New fi tey.
Loolu problème bi, amul problème. Yow tamit foog nga yaatu xool daam.
Voilà.
Am yoo xam bu la ko waxee nga encaissé rek. Parce que nu mu demee poste bi nga yor moo demee noonu. Poste bi nga yor toujours gars yi dañ leen di wax dara, saaga leen quoi.
Loolu la rek.
Loolu nag jarul jooy. Waaw.
Te seytaane la, sànq ba léegi jooyul, mu gis la di bënn ay bët.
Waaw, bon, baal ne ko baal ma àq rek mu jeex.
Non, kii duma ko wax baal ma àq.
Waaw, ne ko baal ma àq.
Dama damaa tooñ, mun naa ma sa yel yu dijji.
Waaw, Waaw,
man duma ko wax baal ma àq de. na ma wax baal ma àq ba pare ma ne ko baal ma àq. Te ay rangoñu heure bi na ma ci dimbali.
Daam, ne ko baal ma àq.
Nijaay, dama am lu ma nakar yow, heure bu naree jëflante nii rek yow yaa taxaw sama diggante ak ñoom.
Waaw, waaw, ba léegi ne ko baal ma àq mu jeex. Ne ko baal ma àq. Man naa la jox 20 000, ne ko baal ma àq. Léegi problème bi lan la laa bëgg a xam.
Honorable.
Waaw.
Moom moo génne ay dons yu bari joxe ko. Yaa ngi may dégg. Mbaye nag jël na ko.
Déglu kii li muy wax, c'est intéressant.
Li may wax, voilà, baal jooy yi.
Waaw.
Baal jooy yi. Bàyyil jooy yi, kii seytaane Waaw.
Non, waxal li ngay wax. Fall.
Léegi honorable bi mu ñëwee joxe don yu bari. Mbaye nag jël don yi mel ni moom moo ko moom. Këroo kër mu dugg fa di joxe. Dégg nga, ba pare yor drapeau, yor mbiib, mel ni moom moom dëkk bi. Te nee na dina lijjanti tampon, dina lijjanti kase, te kuy ñëw di defar këyit moom dina ko lijjanti. Mbaye moo def loolu. Man nag loolu du ma ko seetaan.
Gis nga li nga wax nii.
Waaw.
Ci biir li nga wax am na lu ma ci jàng. Parce que honorable bu ko joxee ay don pour mu koy joxe, moom mu ci wane boppam. Kon am na ndëgg sërëx, am na lu ñuy préparé.
Am na lu ñuy préparé.
Man lépp lu ñu def xam naa ko.
Voilà.
Mais duñ ma tax a coow. Yow li nga wax nii bu yor ay drapeau di mbiib, kon kay moom mi ngi campagne.
Noonu lay def Mbaye.
Kon Mbaye mi ngi campagne. Mais nag nañ ma fekk man pare naa daaw, tey soog a ñëw.
Jeex na.
Ñoom ñaar dinaa leen boole duma leen dugal. Xoolal, olof nee na ngelaw lay ngelaw ba dugal Xob ci pax.
Waaw.
Bu ngelaw ba génne ko fa.
Cëm.
Dinaa leen dugal foo xam nañ fa bëgg génn mu tële.
Lii nag moo ma indi woon.
Man du ma ñoom te duñu man.
Lii moo ma indi woon.
Waaw, agsi ci biir.
Waaw.
Agsi ci biir.
Yow toogal nii daal. Waaye yow bàyyi woo jàppaate ba léegi.
Turam ne fi Ndiaye, turam ne ko.
Waaw daam, turam ne fi, mais bàyyi ko mu dugg.
Oh, dafa yàgg sama liggéey. Yaa sama liggéey carrément liggéey. Ba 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 ba. Oh.
Woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.